Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki julli di mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan sunu borom duñu defal jàmm fu ñu mën a nekk. Sunu xikma bi nag tey day wax ne: sa'alani ahaduhum hal ra'ayta Allaha? Qultu na'am kathiran. Qaala mata? Qultu xiina satarani wa razaqani wa aafaani wa waffaqani wa at'amani wa saqaani. Xakim bi nee na dafa am ku ma masa laaj ne ma: ndax mës nga gis Yàlla? Ndax gis nga Yàlla? Nee na ma ne ko: waaw, gis naa Yàlla lu bari. Ñoom mu ne ma: loolu kañ la? Ma ne ko: ah, xanaa ba ma Yàlla suturaale, ba ma Yàlla wërsëgale, ba ma Yàlla jàmmale, ba ma Yàlla defalee tawfiq, dëppaleel ma samay mbir, ba ma Yàlla maye ma lekk, ba ma Yàlla maye ma naan. Lu ci ne rek gis naa ca Yàlla. Waxiinu gis fii doo ko firee gisee bët, waaye rek dangay yëg ne lii nga toll nii di ko am, Yàlla mooy ki la ko may, Yàlla mooy ki la ko jox, te ki ko amul saxit Yàlla mooy ki ko ko xañ. Danga dégg léeg-léeg mbir xew, ñu ne la mbir ma loo ci xalaat? Nga ne: man di mbir moom gisuma ci sama bopp. Gisin bopp moo tax ñuy wax. Yàlla nag lépp loo def nga nangu ko ak nga bañ koo nangu, waaye li wara am mooy nga gis ci Yàlla. Boo amee, gisal ne Yàllaa la may, bu dul woon moom doo am. Boo ñàkkee, gisal ne Yàllaa jubluwul nga am, waaye bu bëggoon nga am danga doyal. Boo amugut te di dund pareegoo, jàppal ne bu soobee Yàlla mën na laa may ëllëg. Su dee danga amoon ba yàgg amatoo it, jàppal ne Yàlla mi la mayoon xañ la, su ko neexee mu mayaat la. Loolu dina la dimbale ba situation boo ci mën a toll, fii ak yaa ngi cay gis Yàlla rek, doo ca def lañ lay tere. Te mooy boo amee doo ca bew, boo ñàkkee doo ca saalit, boo yàqulee doo ca weddi Yàlla, soo amee ay gàllankoor doo ca bokkaale. Lu ko waral ndax lépp lu mën a doon danga cay gis Yàlla. Kon xakim bi wax na dëgg, jullit bu ne yoon la nga mën a wax ne gis naa Yàlla lu bari. Waaw, ndax lépp loo toll ci loo xam ne luñ lay defal la rek, Yàllaa nga ci biir, bu dul woon moom loola du sotti. Ngi sant ñépp, di gërëm, di jegglu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.